Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi. Seen jotaayu kàggu mag ñi nag tey def déplacement, ñu ngi fii ci Dakar, waaye itam dañuy def direct fële ci diwaanu Jolof, fekk fa borom xam-xam gu mag di Thierno Ibrahima Ka. Yaakaar naa ne askan wi itam biir réew bi ci réew ràññee nañ ko bu baax ci wàllum xam-xam. Tey gis ngeen ko noonu ci image yi nga xamante ni macha allahu rabbi, gis ngeen grand bu weex bi, waaye tamit ak tengaadu bi tey delluwaat cosaan ci cosaanu pël. Ñu di ko sant bu baax Thierno Ibrahima Ka. Mu mel ni ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu ngi fii ci Dakar waaye yaa ngi ci diwaanu Jolof, di la wax asalaamualeykum.
Asalaamaaleykum Mountaga, maa ngi lay ziare, di nuyu mbokk ñi nga àndal, di nuyu Jolof, di nuyu waa Dakar, di nuyu waa bitim réew, di nuyu ñëpp, macha allah.
Waa jërëjëf Thierno Ibrahima Ka, jërëjëf, di nuyu mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi ca diwaanu Jolof, di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Thierno Ibrahima Ka, mu mel ni dañuy ñëw tey ci mbirum seet. Seet ñu ci bëri bëri ku leen xam ci côté pël, xam ni ñu maîtriser ngeen li nga xam ne wàllu seet la. Bëggoon nañ xam ñaar anamu seet ngeen yor yéen en tant que pël, muy xam-xam bi nga xam ne xam-xamu cosaan la, waaye itam est-ce que ñëpp la ñu war a mën a gis ci seet?
Waaw, jërëjëf Mountaga. Seet moom bari nañ façon. Seet suuf am na, seet ndox am na, seet listixaar am na, même seet picc, seet si biir loxo am.
Jërëjëf Thierno Ibrahima Ka, jërëjëf ci wàllum seet, yaakaar naa ni am na solo. Di leen fàttali mbokku téléspectateurs yi seen jotaayu kàggu mag ñi fii nga xam ni studio Jàmm ji info fii ci Dakar, waaye tamit di nekk ak yéen en direct foofee ca diwaanu Jolof. Thierno Ibrahima, dañuy dem ci question bi nga xamante ne rek mooy wàllu ki nga xam ne dafa bëgg a këyit wala sax ku bëgg a tukki, mu nekk li nga xamante ni dëgg-dëgg nga am ci bi jagle lool. Thierno Ibrahima, nooy def ak ñi nga xamante ni moment bi dem nañ ba découragé ci wàllu tukki, wala nag ñi nga xam ni këyit buñ lu ñu bëgg wut ci wàllum këyit daal day dëgër?
Waaw, jërëjëf Mountaga. Koo xam ne bëgg tukki wala lu mu laal ma xaw a dëgër si côté kayit, macha allah, am nañ si côté garab. Te loolu tamit am nañ ci loo xam ne suñ jàppante moom une semaine, incha allah, yàlla dina ko may kayit yi muy doon lijjante. Lu mu métti métti, lu mu métti métti, incha allah dina jot kayit yi.
Jërëjëf Thierno Ibrahima Ka ci leeral yu am solo yooyu ci wàllu tukki ak ki nga xamante rek dafa bëgg këyit. Thierno Ibrahima, dañuy dellu siwaat ci li nga xamante ni kër gu bëri coow, mooy kër goo xam ni dafa bëri coow, wala amaana sax koo xamante ni daanaka daal coow da koo yëpp, wàllum fay coow, ndax loolu dëgg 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 yéen ci côté pël am ngeen ci xam-xam?
Waaw, jërëjëf Mountaga. Affaire coow dafa bari lu mu làmboo nag. Am nañ ci façon yoo xam ne su dee ci biir famille wala ñoo xam ne diggante borom kër ak soxna, yooyu am nañ yuñ si am yoo xam ne incha allah su ma la ko joxe daa ngeen juboo. Coow nag dafa bari façon, am na yoo xam ne loolu rab da koy def, am na ñoo xam ne tamit fekk doomi aadama bi lay xeex tamit mu ngi si gannaaw moo koy def. Yooyu benn bu ne dafa am bunt boo koy jaar de, incha allah am nañ ci ay façon yoo xam ne soo ko jotee incha allah daa ngeen déggoo, mooy programme liggéey ka wala diggante nit ak famam wala kër goo xam ne jubóowuñ, am nañ ci ay garab yoo xam ne macha allah suñ ci déggoo soobee yàlla dina nga si am tawfiq bu baax a baax, ñëpp daañu nekk benn.
Jërëjëf Thierno Ibrahima Ka, jërëjëf ci leeral yooyu nga xam ni kër gu bëri coow. Macha allah, dégg ngeen ni mu ko waxee, nee na képp koo xam ne rek jëflante na ak moom rek daa nga ci am tawféex. Thierno Ibrahima, damay ñëw nag ci li nga xamante ne nag muy phénomène bu bari lool ci jamono, muy góor gu néew kattan. Góor gu néew kattan nekk na li nga xamante ni lu lëmbe jamono la, rawatina sax nga dégg ñenn ñoo xam dañ naan la damaa gaaw a àgg diggante ñaari way dencante ci couple. Beneen bi damay ñëwaat muy wàllu ku ñu takk xala, moom it mu nekk loo xam ne lu bëri ci jamono la. Ndax loolu saafara bi boobu ndax amul ay calmant rek, ndax saafara moom képp ku jokkoo ak yow rek daanaka daal dina ci am tawféex?
Waaw, jërëjëf Mountaga. Affaire néew kattan dafa bari façon nag. Am na loo xam ne feebar la, am na loo xam ne tamit rab dina ko def. Benn bu ne dafa am nu mu mel yoon boppam. Ak takk xala bi nga wax noonu, takk xala nag loolu du feebar, loolu doomi aadama moo koy def beneen doomi aadama. Loolu noonu am na, mën nañ ko faj si loo xam ne lu gaaw si benn Ay waxtu yu néew, ndax loolu dañ koy dindi rek, maanaam programme boo xam ne dañ koy def rek, dañ koy dindi mu dem. Su dee comme néew kattan ba nag am na, su dee feebar am nañ si ay garab yoo xam ne suñ la ko joxee tamit, incha allah daa gis si bopp bu baax a baax. Su dee rab tamit am nañ bunt bu ñuy jaar, incha allah dina la bay te nga àndaat si soxna bu baax loo xam ne doo si am benn jafe-jafe, macha allah.
Jërëjëf Thierno Ibrahima Ka, yaakaar naa yéen a ko dégg nandoo mbokku téléspectateurs yi ba léegi seen jotaay kàggu mag ñi fii nga xam ni ci studio Jàmm Yeefu fii ci Dakar, waaye tamit ñu ngi yéen ak yéen en direct fële ca diwaanu Jolof ak Thierno Ibrahima Ka borom xam-xam bile. Thierno Ibrahima, mu mel nii ginnaaw si li nga wax ci néew kattan dégg nañ ko ak takk xala. Beneen bi rek dañuy ñëw ci li nga xamante ni rek muy noob. Noob ku ko wax itam ci wàllum pël ñu maîtriser ko nag xam ko, waaye nag noob dafa nekk loo xam ni yombul. Thierno Ibrahima Ka, ci ban anam ngay noobee?
Waaw, jërëjëf Muntu Ba si laaj bu am solo boobu. Noob moom ñun pël yi moom daa mel ne am na ñoo xam ne defuñ loolu xam-xam sax, ndax danga daje xale boo xam ne xamagul dara fekk mun nag. Noob nag dafa bari façon, dañuy noobe fas, dañuy noobe sunguf, dañuy noobe, bari na lu ñuy noobe, ndax ñun dañ koy jàng avant, jànguñ ko te pour liggéey ko wala, ndax dañ koy jàng pour aare ko sunu jur, pour aare ko sunu biir kër wala yu mel noonu. Moo tax ñun moom côté noob bunt bu ne am nañ ko si, façon bu ne am nañ ko si, te defuñu ko sax li ma la wax xam-xam.
Waaw, jërëjëf Thierno Ibrahima Ka ci leeral boobu ci wàllum nopp. Nopp nekk li nga xamante ni itam wàllum cosaan la. Waaye tamit di la laajaat beneen question tam muy doomu aadama bi nga xam ne nit koo xam ne dafa tëju. Tëju bi nag bokk na ci loo xam ne luñ ko dikk su demee du ci jot wala lu mu laal mu dëgër. Lan mooy tëj doomu aadama? Waaye tamit nit ki tëju, est-ce que maanaam ubbi ko dina yomb?
Jërëjëf Mountaga, koo xam ne daa tëju dafa bari tamit. Tëj dafa am ñoo xam ne rab loolu dina ko def, am na ñoo xam ne tamit loxo dina ko def, am na ñoo xam ne tamit nga sekk ak nit koo xam ne wala nga dëkkandoo koo xam ne tamit day utiliser ay gàllaaj yoo xam ne tamit su dee faral nga koy gis tout le temps, maanaam loo waroon am ci côté lay dem, maanaam li ñuy wax sàcc wërsëg jàmbur, maanaam loolu dañ koy faj. Te tamit dañ lay jox yoo xam ne soo ko sangoo rek incha allah yàlla dina la musal si maanaam koo xam ne day soo jëflante moom wala soo gisee rek mu yóbbu sa si am-am. Am nañ si côté boo xam ne tamit maanaam loo tiju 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 su dee defal nañ la ko balaa nga ko utiliser, ñun xam nañ baax na si yow wala su baaxul si yow tamit xam nañ. Macha allah, côté boobu am nañ si lu gaaw gaaw, macha allah.
Waaw, jërëjëf Thierno Ibrahima Ka ci leeral yu am solo yooyu. Waaye Thierno Ibrahima Ka nag xam naa dañuy tëjee rek ci wàllum actualité, muy lamb bi nga xam ni dox na ci diggante Modou Lo ak Siteu, muy lamb ji nga xam ne ñoo ngi koy xaar. Waaye tamit ci wàllum actualité nag nekk na li nga xamante ni ku wax Ousmane Sonko ak parti bi nga xam ni mu di Pastef, waaye tam ak opposition bi. Kon nag yaakaar naa du ñàkk nga xamante ni ci réew mi nga bokk rek am ay kàddu yoo xam ne rek da nga ko ci jëmale.
Jërëjëf Mountaga, xam nga affaire lamb moom, Modou Lo moom ñëpp xam nañ fu mu jaar tamit, macha allah am na gannaaw même Siteu tamit jàmbaar la. Waaye xam nga nit moom duñu daaw wala daawaat jéeg ba léegi ñu nekk ci seen, te tamit làmb dafa am secret, nekkul loo xam ne loo xam si moom wala loo gis si moom rek nga waxtaane ko. Waaye nag Modou Lo moom am na loo xam ne ñëpp xam nañ nu mel. Siteu tamit jàmbaar la, te Modou Lo am na tamit gannaaw bu baax a baax a baax. Waaw, jërëjëf Mountaga, xam nga réew mi tey ñoom Jomaay, Ousmane, ñoom la yàlla teg fii. Ñi xam ne tamit ñoom ñoo njabooti réew mi, ñëpp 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 ñu ngi seen gannaaw tamit. Ñi nga xam ne tamit ñoo di jàllale loo xam ne lu jàlloon, di tamit di jéggalaate, di jëllale, di jéggalaate. Ñi nga xam tamit opposition di wut, ñoom tamit ñu wut wutin bu xam bu wutin bu rafet. Tamit politique bi ñu bay tamit comme soo bëggee dara tamit nga yàq der si moroom jullit, tamit nga yàq si der koo xam ne si dëkkandoo. Moo tax ñoom tamit nañ wut wutin boo xam ne wutin bu rafet. Ñee tamit ñoo yor ñu xam ne réew mi ay seen doom la, seen papa, seen yaay rek ñoo fi nekk tamit. Ñoom tamit di jëlale, di jéggal, di jëlale daal.
Loolu la amoon lu mu lay.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, dañuy rek delluwaat ca diwaanu Jolof. Ñu ngi fii ci Dakar, waaye itam di bàyyi Thierno Ibrahima Ka rek mu tàggatoo ak mbokku téléspectateurs yi. Su ko defee rek, incha Allah rek dañ leen di jox dig daje ci beneen jamono ci wàllum xam-xam, ci wàllum actualité tam, wala ci wàllum kàggu mag ñi, muy émission boo xam ni askan wi dañ koy xaar bu baax a baax. Di ko jaajëfal di borom xam-xam Thierno Ibrahima Ka. Kon dañ koy bàyyi rek mu tàggatoo.
Waaw, jërëjëf Mountaga, maa ngi lay sant di la gërëm si déplacement bi ak ñi nga àndal ñëpp. Maa ngi leen di sant tamit seen coono bi tamit. Yaa xam fi nga bëgg jëm, Yàlla yeggal foofu. Te defe naa bu ñu xamante ba léegi nekk na nit koo xam ne ku baax nga, ku yaru nga, te tamit macha Allah, Yàlla la Yàlla defal tawfiix, Yàlla dem yóbbu la boo nga am ay entreprise yu bokk si lii métier bi nga yëngu noonu. Maa ngi sant tamit ñi nga xam ne waa bitim réew, waa Dakar, waa koo xam ne tamit waa Italie, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ñi nga xam tamit ñu ngi doon sekk boobu ba liggéey xaw na yàgg lool, waaye nag boobu ba léegi ñu ngi sekk jàmm ak salaam. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, surtout yow Mountaga, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla la Yàlla defal tawfiix, defal la jàmm, defal la gudd fan, yow si équipe yi nga àndal yépp.
Waa, jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi. Kon rek ñu ngi rek ci tàggatoo bi. Dégg ngeen tàggatoo gu am solo googu di Thierno Ibrahima Ka, di borom xam-xam. Waaye tamit gis ngeen ko ci colin boobu, ci garam bu weex bi, waaye te ci tengaadu bi dellu cosaan. Ku ko xam-xam ni itam xam-xamu cosaan di pël. Ñu di ko sant bu baax ci diwaanu Jolof. Ñu ngi woon fii ci diwaanu Dakar, ci studio Jàmm ji Info fii ci Dakar, waaye nekkoon en direct foofee ci diwaanu Jolof, di borom xam-xam. Di ko ñaanal Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex tey si rek na jaaxa, defal ko saxaatu daaree ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi. Waa saa borom itam di ko ci defal ndam. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, yéen ñi ko yittewoo rek, bu leen ko woowee rek daa ngeen mën a jokkoo ak moom. Ci wàllu micro bi fii ci Jàmm ji Info ici à Dakar, Mouhamadou Lamine Muntaxa la woon, di leen jox dig daje ci beneen jamono, ci beneen plateau kàggu mag ñi.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.